Waaw, bu ñuy daanu dañuy bërëngu.
Buy banque sax.
Waaw.
Day ànd ak ki mu àndal rek.
Waaw, dëgg la.
Même bu ci amul dara rek, ñëkkat la. Léegi nag comme moom ñëkk la, ñëkkat la, man nag ñëguma.
Dëgg la.
Ousmane laa àndal démb.
Dëgg la.
Ousmane laa àndal tey.
Yaa ngi ci cadre yi.
Noo xamee ne ci cadre Pastef fi laa bokk.
Ah ok, yaa ngi Moncap.
Maanaam ñun daf ci am ay cadre yoo xam ne nag ñun ñooy cadre yooyu nga xam ne ñun kenn yónni wuñu, ñooy demal suñu bopp.
Ah yow ak ñoom Fadilou Keita ak ñooñu. Dëgg la.
Ñun ñooy dem ak suñu initiative bopp.
Dëgg la.
Parce que gis nañu liggéey bu rafet bi président bi di liggéey.
Dëgg la.
Parce que gis nañu liggéey bi rafet bi premier ministre bi liggéey. Keroog bi mu njëkkee ñëw télévision Futurs Médias en 2017.
Yaa ko dalaloon.
Damaa toogoon toogaayu avocat.
Dëgg la.
Maanaam Bamba Cissé ak ña mu àndaloon xeex bañ ko doon xeexal.
Dëgg la.
Maa njëkk a xeexal Ousmane Sonko biir télévision Futurs Médias.
Leer na ma Binta Diallo foofu la ñu filmé.
Babacar Fall bu waxee jaar gauche, ma wax jaar droite.
Dëgg la.
Assumé naa samay responsabilité.
Dëgg la.
Président bi laa àndal tey. Moom laa àndal démb. Ëllëg sax moom laay àndal parce que 2050 lañ jëm ak yéen.
Collection Pastef baa ngi génn.
Of course, au mois de décembre ça viendra.
Horizon 2000.
Et tu verras horizon 2050 boobu day ànd ak collection Nomade Blue, collection Pastef.
Waaw. D'accord.
Incha Allah.
D'accord.
Incha Allah.
Mais Ousmane Sonko, yow loo gis ci moom?
Waaye yow, ku Yàlla tànn, mu dem ba Yàlla may ko pouvoiruk mu ne dem leen ci voteel diw ndax diw mooy diw, maay moom. Kan ci histoire politique gu àddina laa waxuma bu Sénégal.
Dëgg la. Musta am, musta am, musta am, musta am.
Est-ce que loolu mus na am? Est-ce que Senghor mus na ne Abdoy man maay Abdou? Votel bu ngeen voteelee Abdou mel na ni man ngeen voteel.
Musta am. Macky sax waxut ne maay Amadou.
Waaye luy loolu.
Macky waxut lool.
Donc loolu musul am. Yàlla teg wane loolu ci ay misaal.
Dëgg la.
Ousmane toog fa mu toog. Ngeen xool Jomaay mu am 42 ans. Mu ne sénégalais yi jóg leen, dem leen ci diw ndax mooy man maay moom.
Maay moom, waaw.
Ba tey ngeen continuer di laam-laame.
Di lam-laame.
Da ngeen di posé, da ngeen di am ay doute ba léegi.
Mais bàyyi Jomaay ci yar gi.
Waaw, mais boo ko séenee, boo ko bëggee saaga sax da nga naan pat. Ndax dafa yaru.
Maa la wax lii, maa la wax lii.
Moom boo ko séenee mbaa yëg nga ni classe oustaz Modou Fall gi Jomaay rek la ñu bëgg.
Dëgg la.
Loolu mun naa koo waat.
Jomaay il est bëggable de.
Damay wax di reetaan, di ambiance ak di fo nii, mais mun naa la waatal ni Jomaay rek la bëgg.
Waaw, dëgg la, ça c'est sûr. Dëgg la.
Te Jomaay nag boo ko xoolee rek da nga koy bëgg. Soo ko xoolee rek da nga koy respecté. Charisme ak yar. Charisme ak yar dafa important ci njiit. Ba pare président xale nag.
Ak dal.
Waaw, charisme ci charisme, yar bi, yar boo yaroo rek da ngay am dal.
Mais yéen seen parti bi yéenay góorgóorlu 305 ngeen yóbbu ko prix gerte gi.
Waaw, mais njàmbaarte dafa weesu loolu.
Xanaa yéen waa Moncap yéen a xalaat loolu?
Yéen da ngeen mës a dund loolu ak ñi fi nekkoon.
Déedéet, mosuñ ko dund.
Am na yeneen yu ñuy wàññi.
Ah, yéen a ngi wàññi yeneen.
Ñoom sobleek, ñoom mburoog, ñoom gerteek, ñoom luyaas ak yëpp dina wàññeeku incha Allah.
Yëg nga ne Jomaay dafa jël 10 set setal yi muy def premier samedi du mois, dafa jël 10 jàmbaar yoo xamante ne ñoo gën a lii ci set setal ba suba la leen di yóbbu palais décorer leen.
Mbaa yëg ngeen ni Jomaay dina décorer waat ñeneen ñu mel ni man ci entreprendre te xaaruñu ko.
Ah bon?
Dina décorer ñeneen. Maanaam kuy gis lu baax la di ci ànd ak ña ca ne. Donc bu demee bay ñii nekkoon ci set setal bi mu leen di recevoir, dina recevoir at ñeneen.
Yëg nga ne Caaroy 44 80 ans Jomaay 1er décembre da koy célébrer.
Waaye lu tax du ma yëg loolu?
Ah waaye yéen waa Moncap yéen a ko gérer.
Parce que loolu mooy wareefam.
Dëgg.
C'est le président de la République du Sénégal. Donc xeetu commémoration yooyu, c'est comme dëkk tubaab bi, ñoom waa France dañu koy célébrer. Waxutuma la ak président wu Sénégal. On se rappelle de Thiaroye, il y a eu les tirailleurs sénégalais yu Mali sax sénégalais lañ leen tuddee.
Waaw.
Donc président sénégalais bi faaw mu célébrer ko. C'est son devoir le plus waaw, sant Yàlla, Yàllaa ñu ko may.
Ci Pape, seen parti bi seen parti bi yéen a bëri maanaa nag. Dëgg la.
Yàllaa ñu ko may.
Seen parti bi yéen a bëri.
Et puis maa ngi gërëm sama mbokk patriote yëpp. Voilà, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp.
Léegi nag ka Djibril Gueye aussi ca TFM gis nañ ci benn vidéo mu génn, tout le monde parle de Djibril Gueye.
Ah oui, Djibril, waaw.
Duut nañ leen ci baaraam nag.
Waaw, ko xamul de ko woowee mënuñu ne man damaa baax, TFM laay liggéeyee, ne ña fa nekk dañoo baax, fa la ñuy liggéeyee, ba pare toogaat ne dañoo bon. C'est paradoxal. C'est-à-dire tey Vito, loo bon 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 bon, xanaa nit ku feebar di nga ko yërëm wala di nga ko dimbali.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam mbonu sénégalais àggul foofu, àggul ci gis nit mu tawat tawat bu toll noonu nga war koo dimbali ni doo ko dimbali. Tey barki borom Touba wax naa ko keroog, am na ay jéego yu bari yoo xamante ni bi ma renseigné woo leer na ma ni kilifa yu Futurs Médias def nañu ko ba pare wala ñu ngi continuer di ko def. Li ma naqari mooy Jibril ci boppam, ku ko xam boo ko xoolee nii rek xam ban genre la.
Waaw. Ku bëri sutura ci boppam la.
Mooy genre yooyu nga xamante ni dañoo bari sutura. Lu ma la wax sànq ci Absa Dieng, kenn mësta xam soxlaam.
Waaw.
Jibril bu la nuyoo rek nga xam ni kii mooy genre yooyu nga xam ni kenn du xam seen soxla.
Man demoon naa ba foog ni France la dëkk, parce que France la ma daan làkk. Jox ma loxo ak vraiment beaucoup de correction. Kooku feebar bett na ko. Ket bii ñu koy ketal war na koo naqari.
Wallaahi.
Donc c'est comme mbedd bi ñoo am naqar ci loolu. Waxatuma la ak ñun ñi nga xamante ne particularité suñu man sama particularité mooy mbaax. Bu ma amoon ni milliard, du ma xaar kenn ketal ko ko. Su ma amoon lu ko mën a faj, du ma xaar kenn ku ko ketal. Nit ñi dañoo mën a wax di wax rek, waaye nañu moytu di créer wala di indil seen bopp ay bàkkaar. Fekkee wuñu, gisuñu, xamuñu nu mu demee, dégg tëll rek ñu damm na. Jibril ku ko xam, xam ko ci buggul sax ku ko dimbali, buggul sax ku ko dimbali. Leer na ma ni bu feebarul woon nii mu demee nii, du demee noonu.
Du demee Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla may wér. Yàlla na ko suñu borom taxawu. Feebar rek, feebar rek mooy noonu.
Dañ naan Youssou Ndour nangam, Youssou Ndour lu tax Youssou Ndour, le nom de Youssou Ndour, Youssou revient tout le temps.
Waaye yow Mais Youssou kan moo ko ëpp yërmande? Waxuma sax ay feebar, li mu fi créé ci ay emploi, da ngaa gis ko ko créé?
Déedéet.
Bu amee ñaar rek wax ma li mu fi créé ci, waxuma sax, waxuma ay yërmande wala faj nit bu feebar. Man personnellement, bi may doog a feebar, Youssou Ndour dama évacuer États-Unis. Man rek laa wax, ci période boo xamante ni voyage c'était compliqué, moom ak Viviane ñoo ko lijjanti ba mu ne këtt ñu jonn.
Super.
Bu nit yu fekkeewul, bu gënoon a metti, yow sañ ngaa def vidéo ne waaw, Youssou lu muy xaar.
Dëgg la.
Ba may dimbali, di ma jox xaalis bu bari, ba di ma dugal ci avion yi, kenn fekkeewul. Man doy naa exemple ci loolu.
Dëgg la.
Li may wax dama ko xam. Youssou Ndour dafa bëri yërmande. Waxuma ay nit yu muy faj ak ñu mu fajul de. Li mu créé ci ay emploi rek, faj na hôpitalu lëmm. Bi may doog a feebar, sama évacuation ci loxoom la jaar, moom Youssou Ndour. Dama ne woon duma ko nettali, mais bon, wax mooy indi wax. En tout cas Jibril, yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Feebar rek mooy noonu borom. Nit ñi nag nañu moytu di indil seen bopp ay bàkkaar. Voilà.
Ayca, moment yu métti yi si sa liggéey ngay dund, toog ba ne dinaa bàyyi, yàgg na la dal wala mosulaa dal?
Waaw, de temps en temps mu dal ma, loolu mënul ñàkk.
On nous dit souvent que ne boo passionné, lu ñëw mën nga koo muñ.
Oui, mën nga koo muñ, mais il m'arrive de, man demoon naa ba ni dootuma ñëwati Sénégal, dootuma, damay dem dëkk beneen dëkk et tout ça. Mais quand tu te rends compte que tu es passionné, tu n'as pas envie de rester ailleurs, da ngay bëgg a dellusiwaat sa dëkk, def li ngay def, li nga xam muy sa métier. Mais des moments de doute, noonu la tudd, ça arrive à tout le monde. Ah, dina la dal, day dal keneen. Man dal na ma ba tàyyi. Mais néanmoins bu la dalee rek, xamal ni li la war mooy nga muñ et puis persévérer. Persévérance en tout cas moo war ku ne.
Moment yu neex yi.
Moment yu neex yi, ay moment yu neex nag laa gën a am ci sama métier que ay moment yu naqari. Damay sensibiliser nit ci sama tour bi, damay motiver, damay inspirer, waaye j'ai plus ri que pleuré ci sama carrière. J'ai eu de très belles rencontres, am naa ci ay ndam, am naa ci ay consécration, am naa ci ay xeetu baax baax yoo xamante ni métier bi rek moo ko mën a maye. Donc j'ai eu des moments de gloire, j'ai eu des moments yoo xamante ni jamais je ne l'oublierai. Donc moment yu neex yi ma ci dund mooy tax toujours may wax ni ce métier là, si c'était à refaire, dama koy defaat.
Même Baye Cheikh, on est en direct sur 313 digital. Occasion bii ñu am tey moom, su ma ko exploité wul, yow di nga génn ci biti ne ma Vito, xanaa da nga feebar.
Waaw, mais à tout moment jàppal ni Oustaz Modou Fall moom may xaal ca tere Youssou Ndour.
Oustaz Modou Fall laa bëgg mu ñëw toog fii nag.
Mais moom est-ce que dina ko nangu?
Dina ko nangu.
Non.